Avancez, avancez, avancez. Avancez.
Non, non, ah. Ok. Avancez, ñu dem, sëñ Sall ñëw. Ñu dem, ñu dem, dañuy avancé, bu leen taxaw.
Waaw.
Allah Allah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf.
Ku Yàlla na suñu borom defal borom daaru noonee nii, Yàlla na fi yàgg te wér. Nee na ñi si des ku ne na ut fu mu toog, ñu may gani sëriñ bi fi leen waajaloon, ndax ñu mën a tàmbali xéewal yi, ñoom ñu mën a dal. Ñu ngi gërëm bu baax ñi nga xamante ni bu jataay bi taaroo ñoom la, di ahlu Maam Marème Sey, di waa alalu borom daaru nag, di waa kër Maam Marème Mbacké, ñëpp rek ànd doon benn liggéey bu rafet bi nga xamante ni amal ngeen ko ci ay xéewal ak waajal bërëb bi ba mu mucc ayib. Ndax ku ne xam ne sëriñ bi mu fonkee ay ganam, te moom day bëgg jamono ju nekk la muy jëfandikoo ñëpp di si jëfandikoo. Sëriñ bi bëggul ñu koy ber di ko sàkkul loo xamante ni yéen. Bàyyee sécurité bi ñu def seen liggéey.
Xoolal, xoolal, ñëwagul.
Sapeur pompier.
Waaw, ñëw na.
Sécurité bi nga xamante ne nii ñooy waa gendarmerie, ñu may leen ñoom ñu yàgg seen liggéey. Li si des, ñi ngi sàkku ñëpp toog. Danañu wax ban type de service lay nekk, ndax day nekk service guidé wala day nekk service libre wala day nekk da ngeen di livré. Lu muy def ba ci li mu mujjoon amal nga xamante ni dañ ci woo waa diaspora bi ay financement nga xamante ni lu innovant la.
Yaa ngi ci bana. Mooy génn nag may wax.
Ñu ngi leen si jaajëfal bu baax.
Li ma am di.
Di ñaan suñu borom yéene gi ak yitte gi li ngeen ci bëgg a yéegal, Yàlla saa borom defal leen lu kawe seen jot. Kon Sidi Ibrahima, yóbbul gan yi ñu dalal leen incha Allah. Jërëjëf, ñu leen di ziar. Suñu xuree si càmm, ñu ngi leen di ziar bu baax, borom fees Nga xamante ni mooy lijjanti financement yi pour les gens de la diaspora, ndax Sénégal tamit ñi ko dëkkee ak ñu ne bitim réew yëpp si leen bokk, gis nañ seen taxawaay.
May ma loolu.
Fees.
Waaw. Jël ma li yow.
Akbar. Yi nga xamante ni ñoom suñu yàgg ak ñoom lu fës la, jamono ji nekk ñu ngi délégué ay équipe ngir ñuy saytu dans la gratuité, mooy les soins yi nit ñi di soxla, ndax jamono ji dafay jamono joo xamante ni lu mel ne ay coono ak yenn tawat yi dafay bëri si àdduna, waaye ñoom képp ku fi ñëw rek dinañ la taxawu taxawaay bi ci war. Kon seen équipe médicale yëpp ànd koog sapeur pompier yi nga xamante ni indi nañ fi, wax dëgg Yàlla, ay jumtukaay yu xar la woon, incha Allah dañ koy mën a jëfandikoo. Kon ñu ngi leen di sant ndax gérer c'est prévoir. Ñu ngi sant tamit waa Revas nga xamante ni képp ku fi ñëw am jafe-jafe dem wala dikk si sa wàlla oto ay gàllankoor, ñoom ñoo lay taxawu te Yàlla rek tax. Ak yu yàgg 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 ñu ngi koy def di ko ànd ak ñun, muy màggalu Touba di màggalu Daaru. Di beral ak cant waa Sonatel, waa Tigo ak nga xamante ni nii mooy Yas, di leen beral ak cant ndax gis nañ wax dëgg Yàlla ren couverture bi macha Allah. Couverture bi macha Allah. Jot nekkoon fi jot nit daan na jafe saa saa, ndax nit ñu bëri fu ñu nekk ci lim bu yaatu, jottante ak jokkalante ak connexion daan na jafe. Da nga daan sax am yéene def benn couverture, maanaam benn événement en live, waaye da ngay am jafe-jafe connectivité. En commençant par wax dëgg Yàlla muy lasa mooy ñi def seen yitte, moo xam préfet, moo xam monsieur le maire ak njabootu sëriñ bi ci boppam li nga xamante ni daf na yitte ba agsi fi tey ngir mën a dundal bés bi. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant.
Wala da ngay jege.
Muy médecin, muy la GIGN, muy la police, muy Expresso, Promobile, Orange, Yas, di beral ak cant Alpha ki nga moom secrétaire d'État ministère de l'agriculture ak les mécaniciens de Revas. Jëwriñ joxe na ndigal nañu libéré champ bi, à part la gendarmerie ak sécurité, na ñëpp libéré champ bi. Ndigalu jëwriñ mooy na ñëpp libéré champ bi. Sëriñ bi jamono ju nekk day bëgg am visibilité fi mu toog di gis ay ganam. Sëriñ bi day bëgg bu toogee mu mën a seen ay ganam. Kon nañuy taxawee de manière discrète et professionnelle ba nga xamante ni kenn du taxaw ci kanam, kenn du taxaw ci kanamu sëriñ bi. Kon ñu ngi sàkku ñëpp rek ñu libéré visibilité wu champ de vision sëriñ bi, ndax ñu mën a am visibilité bu leer. Jëwriñ ji jox na ndigal ñu libéré champ bi, ñu bàyyi gendarmerie ak sécurité ñu def seen liggéey.
Waaw, yow sos na dañ ko laal.
Ñi taxaw ci kanamu sëriñ bi, ñu ngi leen di convier ñu installé wu, ku nekk jéem fu mu toog, ñu installé gan yi.
Xaaral rek loolu
ndax cérémonie bi mën a tàmbali ci ndigalu sëriñ bi.
Dinaa ko régler naa ko, xaaral rek.
Allo, waa Fall. Ah, dugg nga.
Ah, saa waay.
Ndax sëriñ bi dafay bëgg jàkkaarloo ak gan yi. Sëriñ bi libéré champ bi ndax kilifa gi mën a am visibilité jàkkaarloo gan yi, ndax sëriñ bi dafa fonk ay ganam te bu sañoon ku nekk si yéen dana jàkkaarloo ak yow. Bu sañoon ku nekk si yéen la ngay soxla di ko jëfandikoo sax, moom moo joxe, moom moo la koy jox. Kon bu ñu ci amee ndigal sëriñ bi rek, ñu wax gan yi ñu tàmbali.
Ñu avancé waat.